Ci saayir, commission de yi ñu taxawal pour xeex ak régime bi ak ñi ñu taxawal ci wàllu baatin pour xeex ak régime bi, d'ici 2 ans war nañu mën a réussir pouvoir bi daanu. Wa xaaral ñu beneen élection, en 2 ans la ñuy xaar pour mu daanu. Ñetti point la ñuy attaqué. Ñaar ñi dinaa ko wax, benn bi duma ko wax parce que dafa sensible. Benn point bi mooy d'ici 2 ans war nañu réussir tàggale Diomaye ak Sonko. Buñ ko tàggalee Diomaye ak Sonko, Pastef dana nekk ñetti parti, ñetti xaaj. Première xaaj bi dana am ñu ànd ak Diomaye, dana am ñu ànd ak Sonko, dana am keneen ku génn ci biir Pastef bu gën a ku gën a dëgër ci kàddu ci ñoom, kooku dana am ñu ànd ak ñoom. Pastef nekk ñetti tas, ñetti pàcc. Bu ko defee parti bi tas, dootuñ mën a gouverner. Dans 2 ans war nañu mën réussir loolu. Premier point. Buñ ko réussirul, war nañu mën a réussir ci ay accident am ba am perte de vie. Mooy troisième point ba. Bu ñu réussir bii, war nañu réussir bii. Bu ñu réussirul ñaar yooyu, am na beneen bu ñu war a réussir. Boobu duma ko tudd, dafa sensible, parce que kon ñoom ñi ngi pare pour tout. Kon ñi bu ñu fi nekkee di layaam layaam yi la waaja doon wax, pouvoir bi day xëy wadd, parce que ils sont prêts pour tout. Mais maa leen wax lii du dëñ, joxewuma information, lu ma teg sama loxo la. Voilà. Kooku nag ñett am na ñett ñuñ gemb. Ñett ñooñu nag maa ngi leen di wax seen bopp, te damay lancer défi au monde entier. Sëriñ ñañ jëlee Togo, ñañ jëlee Togo, am na ci ñu ma xam, wax naa leen ko te ñoom xam nañ ko. Ñañ jëlee Afrique du Sud, am na ci ñu ma xam, wax naa leen ko. Damay lancer défi monde entier. Ñett ñii, kenn ka dafa yoroon réew mi ba yoratu ko, ma nga bitim réew, nekk guignolu Macron. Guignolu Macron, guignol xam ngeen lan la? Guignol mooy xuusmaa ñàpp ci wolof, xuusmaa ñàpp Macron. Hop hop, je n'ai jamais vu dans ma vie. Bu leen ma kii nag, man jànguma tubaab de, tubaab yi ivoirien rek laay wax, nu ma ko xalaatee rek laa koy waxee, waaw. Mais musuma imaginer ci sama dund na nit dana dem ba nekk président de la République, buur président de la République, avec tous les honneurs, honneurs yi mu war a àndal yëpp nga am ko, président de la République, nga detteerlu wàcc ci suuf ba nekk giñolu benn tubaab, topp ci moom, yor sagam. Musuma imaginer nit ne nit mën na ñàkkee delloo gannaaw noonu, ñàkkee fulla noonu, ñàkkee personnalité noonu. Musuma ko xalaat. Ñëpp xam nañ li may wax. Wante kooku mi ngi sonn pour dellu si, parce que am na ci ñoo xam ne fii moo leen gemb. Bis bu ne moo wax ak nit, bis bu ne moo wax téléphoné, xaalis ma ngi ñëw, téléphone ma ngi ñëw. Bu mu sonn, maa ko wax, bu mu sonn. Yoroon na réew mi, bind nañ ko ca liste ba, jeexal na, dëpp nañ liste ba, kenn dootu ko wëlbati, dootu nekk président de la République du Sénégal, jeexal na ci. Bu yeboo mu nangu loolu, bu yeboo nag mu dem Makka, dem ca Kaaba ga, bu yeboo Indo yi ñëw, bu yeboo Togolais yi ñëw, bu yeboo féticheurs yi ci àdduna bi yëpp mu dajaleen, maa lancé défi ne moom na noppalu, dootu bu nekk président de la République du Sénégal. Li mu nekkoon nekk na ko, jeex na. Am na koo xam ne mi ngi fii moom, gaañaa ngi koy xaar ak homme d'affaires yeeg tey homme des médias yeeg borom alal yaa ngi koy xaar pour mu taxawal parti. Maa ko kooku nag xam na ma, xam naa ko, parce que miin na kër gi ni ngeen ko miinee yéen. Maa ko yëgal ne ko bu mu yàq xaalisam, doo dégg ni mukk nekk na président de la République du Sénégal. Turam effacé nañ ko, safini ci dundam, c'est fini. Bu mu yàq xaalisam, ku jël xaalisam da koy nax, du ko nekk mukk. Am na kuy xataraayu ci fan yii, yéen a ngi koy dégg de. Am na kuy xataraayu ci fan yii di bëgg a rey boppam, di saaga ak lu ne mu wax ko. Maa ko wax ne ko na noppalu, du dégg mukk président de la République, turam nekkul ci liste bi, doom jum jur sax du nekk président ci réew mi. Kon ñett ñi maa leen lancé défi. Ka dem nekk giñolu Macron, muy xusma ñàppam. Kii fi ne war a taxawal gaañi di ko xaar.
Ak kii di xataraayu fan yi, ma ne ñoom ñett ñooñu kenn du ci dégg président de la République. Kële jeexal na, dootu ko doon, ñaar ñi duñ ko doon ba àdduna tukki. Maa lancé défi boobu. Xam nga ñii ñu leen mën a xañ nguur gi, ñu xeex ci seen biir wala ñu war askan wi. Jomaay, kii Sonko, li leen mën a xañ nguur gi, ñoom ñu xeex ci seen biir. Ragal naa lool nag loolu, ragal naa ko lool, dama ne ragal naa ko lool ñu xeex ci seen biir, ragal naa ko lool. Te ñun ay mag lañ de. Waaye bu loolu amul, xeexuñ ci seen biir, waruñ askan wi, danañ fi def 60 ans. 60 ans laa wax man. Waaye nag Yàlla, yamhu llahu ma yasaau wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Yamhu llahu ma yasaau wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Yàlla dana bind ne diw mi dana def 100 ans, nga am loo def loo xam ne waruloo ko def, Yàlla mere la, effacé 100 ans ba def fa 10 ans, te fekk 100 ans la la bindoo, mais da nga def loo xam ne njombe boo warul def la, mënatu ko muñ, mu effacé 100 ans def ko 10 ans mbaa 15 ans mbaa 20 ans. Loolu Yàlla moo ko moom. Yàlla dina bind ne diw mi 15 ans la wala 10 ans la, nga def jëf ju baax joo xam ne dana la yokkal nga dem 100 ans, mu effacé 10 ans, 15 ans ya nga waroon def, bindaat fa 100 ans, nga defaat 100 ans. Moo xam ci dund la, moo xam ci pouvoir la. Kon ñii bu ñu defee li ñu war a def laa wax, te moytu li ñu war a moytu, danañ fi def 60 ans lu gën a néew. Personne mënul dindi loolu. Waaye condition bi, nañ def li ñu war a def te moytu li ñu war a moytu. Ñoom lii laa leen di wax, te Sénégal yëpp nañ leen ñaanal ci loolu, jàppale leen. Askan wi nag, lan moo ñu war ñun? Moo révolution yëpp dafay ànd ñetti étape. Révolution ñetti étape lay doon. Maa ngi dégg président Ousmane Sonko, dama baal nag ndax dégg naa mu naan bu ñu stigmatiser étranger, bu ñu stigmatiser nangam, bokk ñu xalaat, mooy sama leaderu politique, mais nañu man sama xalaat mooy bu ñu stigmatiser kenn, waaye nañu recensé ñëpp ba kenn ku ne ñu xam looy doon. 53 milliards yii ñu def ci dund bi, dañ ko waroon a génne ci dund bi, waruñ ko ci waroon def. Xam nga fu ñu ko waroon def? Recensement bu bees, ñu annulé d'identité yi fi nekkoon, def d'identité yu bees. Ñoom sax seen sécurité ci la ne, parce que étranger yi fi nekk bu ñu wotee ñoom dañuy daanu. Kon ñoom seen sécurité mooy ñu defaat beneen recensement bu bees, wutaat yeneen identité yu bees, ba nga xam ne Sénégal yi dong ñooy bindu, ñooy wate. Ñoom loolu la ñu war a def, ñoom loolu mooy seen sécurité. Mais buñ bàyyee lii gaa ñi di bindu di continuer, bu watee jotee ñu xam ne Yàlla buur la. Beneen bi ci topp mooy législation ngi ñëw. Député yi nañ bàyyi xel leen. Waa jaa ngi xataraayu, am na kii xataraayu fan yi. Xam ngeen lu tax muy xataraayu? Xamuñu ko. Dégg ngeen saaga yi, mi ngi xataraayu parce que ci tugal muy ca France ak guignol yene France nekk guignol Macron di ko téyel saagam ak ñiy xeex ñëpp daje nañoo ak moom, xamal ko ne ko yow de, yow lañ fi jàpp ne nit ku dëgër nga, ku mën a nekk en face ak Sonko. Xam nga ñoom lu tax duñ tudd Jamaay? Nee nañ Jamaay existé wul pour moom, nit ku nooy la, nit ku kii la, koo xam ne daal amul benn kii. Kooku moom bu fi Sonko jogoon midi balaa 3 heures ñu taxañ ko sànni. Pour ñoom joxuñ ko importance, te ñu jàpp ne nit ku nooy la, ku kii, ku amul benn kii. Ñoom nee nañ Sonko mooy danger bi nga xam ne mooy guy yi. Il fallait que ñu daaneel Sonko rek, daaneel régime bi. Moo tax nañ concentré wu seen diabolisation, seen xeex yépp ci Sonko. Il faut que ñu réussir Sonko rek, Jomaay moom dañ koy jël rek sànni fële, parce que moom jàppuñ ne ku dëgër la. Donte la man xam naa ne góor pire la, waaye ñoom noonu lañ ko jàngatee. Waa ji di xataraayu fan yi nag, dañ ko dig ne ko ñi fi nekk ñëpp dañoo nooy, yow rek lañ fi gis ne yaa am courage te dëgër pour mën a affronter ak Sonko. Kon tous les moyens yoo bëgg financière dañ la ko jox, couvrir la, même wote député yi ñëw boo watul ñu def la tête de liste pour nga nekk président assemblée, parce que parti yi àndoon ci ñi ñu gouverné woon booleeg am na ñu nekk fi mu nekk nii ci Yewwi Sénégal, xaw ma Yewwi la xaw ma, danañ fekk si gaañooñu. Am na ñu bees ñu leen di fekk si, ñu bëgg a def coalition nag. Nee nañ ko yow bu boobaa dañ lay jiite, jiital, man nga nekk, mën nañ gañe assemblée bi, nga jiite assemblée bi. Moo tax muy bëgg a rey boppam.
Dig nañ koy moyen, dig nañ ko buñ gañee jox ko assemblée, dig nañ ko lépp, te gëm nañ ne régime bi du passé 2 ans pour mu daanu. Kon laaj na beneen taxawaay bu askan wi waree taxaw. Foofu laay tëjee. Lan moo ñu war? Révolution ñetti étape la. Dama leen di indi rek révolution Chine, doy na exemple ndax réussite bu mu réussir. Président Mao bi moo def révolution Chine, dafa jafa njëkk a def révolution lutte armée, xeex, parce que boobu ñu ngi ci occupation Japon, moom la ñuy wax ci arab Yabaan, ak anglais ak kii occupé woon Chine, nga xam ne ñoo ko colonisé woon. Mu jël arme pour xeex ak ñoom. Bi mu réussir loolu nag, mu des deuxième révolution. Deuxième révolution mooy le néocolonialisme yi nga xam ne ñooy système, ñoom la fa système ba bàyyi woon, tabax leen comme ñii nga xam ne li may fonctionnaire yeeg journaliste yu bëri yeeg magistrat yeeg lenn ci armée yeeg lenn ci lépp, système bee leen tabax. Mu gis ne ñii kenn mënul defar réew mi ak intellectuels yi yëpp, kenn mënul defar réew mi te ñuy raxasoo leen, parce que yuur seen yuur colonisation lañ ko tabaxee, dootu ci dëñ. Ci la déclenché beneen deuxième révolution, moom la ñuy tuddee la révolution culturelle. Nañ dellu ci histoire. La révolution culturelle bi mu ñëwee pour taxawal ko, muy système bi nag mën a taxaw. Léegi lu mu def Mao? Ci la ñu former les comités de défense. Quartier bu ne dafa am comité de défense. Quartier yépp bu nekk day am comité de défense. Comité de défense amuloon ca ba ñuy def lutte armée, mais bi ñëwee ci révolution culturelle ak parce que révolution culturelle li ko tax a métti mooy fi ñu toll ñun actuellement, mooy xeexatuloog étranger. Étranger la occupé woon, xeexoo ak moom. Léegi kan ngay xeexal? Sa doomu réew, sa doomu bàjjen, sa doomu ndey, sa mag, sa rakk. Ñun ñooy xeexante ci suñ biir. Loolu moo tax moo gën a métti révolution lutte armée bañ def pour libération. Loolu nag moo taxoon Mao dal di former ay comité de défense ci tous les quartiers pour ñu mën a contrôler situation.